Waaye sëriñ bi, délégation maître Abdoulaye Wade, ñoom it ñoom ñëpp dikk nañu. Omar Sarr, Mamadou Diop Decroix, sëñ Cheikh Mbacké Bara Dolly, ma Fatim Mbaye chef de cabinet ma dikkee, ku ne xam na sa digganteeg ma dikkee. Ma dikkee dafa am xaritam bopp ba muy gone ba léegi ñu ànd, mu gaañu ca Casamance, mu jël avion dem ca, moom it ñëw ne ma nga ne la toog. Mame Mbaye Niang PDS moom itam ma nga ne la toog, ak waa Touba yi ñu àndal yépp. Léegi le président Abdoulaye Wade yónnee yow ci yow ni limaam lépp nañ ñëw ci yow, ñoom ñëpp dikk nañu. Sëriñ bi Makhtar Diouf, doomu président Abdou Diouf, danaa ci taxaw nag tuuti. Barki dem rek bi président Abdou Diouf ñëwee ci francophonie bi, te kenn amul droit wax olof, ñuy wax français, daf ne nañ ma may 10 minutes ma wax olof, ma sant Cheikh Abdoulaye Mbacké sama baay. Makhtar sa baay na sant Yàlla, sëñ Abdoulaye laq na ko fu yàq yëgul. Moo tax Diouf ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Sëriñ bi Idrissa Seck sa doom yebal na fi délégation bu am solo, moom itam ki nga xam ne kii moo ko jiite muy Moustapha Mbaye ak député Mamadou Faye, waaye doomi Touba, xolub Touba, ki nga xam ne bi mu nekkee ministre de la femme lu leen def na ko Touba, soxna Aïda Mbodj la lion de Baol, ma nga nee toog di jàmbaar, di kenn ci sëriñ ci, waaye di kenn ci njaboot Cheikh Ahmadou Bamba yëpp. Madame la ministre ñu ngi lay siyaare bu baax. Ma yoro fay seen naa ko ci délégation PDS boobu ci la bokk, ñoom ñëpp dikk nañu.
Di sant Serigne Touba, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, nuyu bu bàyyi koo ci Cheikh Sidi Muxtaar jëm ci mbokkam doomi sëriñam muy sëriñ Sidi Mbacké. Mu mel ni ñoom war ma ji nga xam ni am nañ ko seen diggante ak Sëriñ Touba, waxtu wu nekk moom la ñuy sàmm, waaye ginnaaw moom teew na fi rek mooy jëmmi Cheikh Sidi Muxtaar. Kon war ma joojee ci la joxe kàddu gi ngir ñu wax ci turu Cheikh Sidi Muxtaar bi nga xam ne moo ñu fi yebal. Moom Cheikh Sidi Muxtaar yabal na fi Serigne Moustapha ci suba, mu ànd ak Serigne Cheikh Bara Laat ak Serigne Cheikh moom Serigne Abdoul Aziz ak Serigne Sidi Mbacké ak ñeneen. Waxtu bi mu dellu seewaat it mu yebalaat leen ñu ñëw fi. Kaddu gi nag ki nga xam ni moom la waxoon ni moo yor kàddoom muy Cheikh Modou Bassir, fii ma toog moo fi war na toog di wax ci turu sëriñ bi, waaye liggéey yi nga xam ni sëriñ bi da koy deflu ca loolu la nekk, ñu nekkal ko fii ci liggéey bi. Kon sëriñ Sidi, ñoo ngi lay nuyu, nuyu bu gën a tedd ci nuyu yi. Sëriñ bi mi ngi lay sant, di la gërëm, di la xamal ni la war sa diggante la def nga ko mu mat sëkk. Ndax nee na mi ngi fàttaliku sun jàmbaar ji nga xam ni moo tax ñu toog fii tey muy Cheikh Abdou Lahad, yàlla yàlla fayal nu ko. Doon jàmbaar joo xam ne day melokaan wa ak doxin wa ak lam doon jàngale jëmm tey jii lañ ko war a jël jëfandikoo. Ndax nee na boo seetee jamono yi muy ñëw ni réew mi tàngee ak ñi fi dajaloon Ak fit ba nga xam ne Yàlla joxoon na ko njëkk muy feeñ jamono, mu dikk indaale fit woowu. Kere ba nga xamante ni lu mat a fàttaliku la, forage bi mu njëkk def ci Touba ànd ko Léopold Sédar Senghor, ku nekk xam ne la ci xew ak lam fa wax, loolu aw fit rek ka mën a am. Ñeneen ñi ci topp biñ dikkee yoon wa njaaroon te yoon woo xam ni wóor na ko ni yoon wi du jëmale réew mi kanam, nam ca doxal ko nag gis na ko. Kon fit wa ak njàmbaar ga loolee moo tax ñuy fàttaliku ku mel ni Cheikh Abdou Lahad. Noonu la dikkee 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 bi ci ka nga xam ni fii ñu nekk tey muy barab bii, jëf na fi jëf joo xam ni njàngan mooma nun ñi nga xam ni noo nekk jamono tey ci lañu war di sëgg ci nafar gu dégg ba ci tax ñu ko jeexal. Ngor, jom, fulla, fayda, nangoo liggéey, bañ ku ko yab te du tooñ te koo tooñ mu jégal, sëñ Abdou Lahad rek lañ fi woon. Boo gisee Touba mel nii mu mel tey, dafa gàtt na ñaanu Sëriñ Touba, dëggal ko, jëmmal ko, tere lépp loo xam ni luy tilimal Touba la, mu jël ko jëmbat ko ci ba gone yi mujjee judd, Yàlla dimbal na leen ba jàngoro yooya ak ñaawteef yooyu xamuñu ko, dunduñu ko. Kon sëriñ bi nee na jëf joojee ak melokaan woowee dafa bëgg ñu jël ko delloowaat ko ci njaboot gi, ndax moom sëñ Sidi Mété Yàlla dimbali na ko, ndax ni ko Yàlla dimbalee mooy sëriñ Abdou Lahad mooy way juróom, Sëriñ Saliou Mbacke moo ko yar, ab liggéeykat la, jaamakot Yàlla la, ku maandu la. Mu wax ni nag képp koo xam ne doxinam wii xool nga ko te roy ko ci, foo jëm da nga mën ak nit ñi, loo yor da nga ko jot te doo tooñ kenn. Kon sëriñ Sidi ñoo ngi lay ñaanal sëriñ Tuubaa guddal soo fan. Taxawaay bi nga taxaw ci réew mi sa diggante ak sëriñ bi ak ñu demee ni ki yow, dañ fiy jaare nuyu ñi nga xam ne ñoom la fi gouvernement bi yebal, muy président Macky Sall, muy Omar Youm, ñoo ngi koy nuyu ak mboolem ñu àndal. Sëñ Omar, na nga xam ni sëriñ Sidi mii fii mu toog tey jotaay bi Cheikh Sidi Mokhtar la. Ñii Cheikh Sidi Mokhtar yónni mooy jëm moom ci moom sëñ Sidi. Dégg na ko liggéey bu rëy boo xam ne nam ko dénk la ca war ma ngi koy def ci biir ak ci bitti, luñ xam ak luñ xamul, sàmm na ko, sàmm na ko dëkk bi. Kon nag yéen ñi nga xam ni yéen taalibe yi ak yéen ñi nga xam ni yéen féete di wattukaar ngay réew mi, na ngeen xam ni Touba sëñ Touba ñaan na fi ñaan boo xam ni ku ko bëgg a yàq yaa yàqu, waaye moom Touba ci kanam la jëm. Lépp daje na fi nag, lépp a ngi ci biir dëkk bi. Àgg na foo xam ni ci barkeb Sëriñ Touba lu nekk wursi na fi, waaye lu mu mën a doon te bokku ci dañ ko seb sànni ci àll ba. Kon sëriñ bi mi ngi leen di dénk, di leen wax ni sëriñ Sidi jëwrinam la, nangul na ko, déggal na ko, fu mu xool la xool, fu mu xool xool. Kan ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan sëriñ Sidi ci barke borom bis bii, nawet bi ñu dugg nga xam ne wane na ko ci guddi big gi, fu woowan tooy na, ñaanal ba nawet bi saa borom àggale ci jàmm ñu muurloo. Noo ngi nuyu ñëpp, di ci sunu wayjur yi, sëñ bi Fata, sëriñ Moustapha ak ñëpp, di leen nuyu, di leen wax ñu ñaan, ndax amuñu lu ñaan te sëñ seen maam sëñ Tuubaa def na ko fi, te lu ñaan Yàlla nangu ko. Noo ngi leen di jégalu, di leen gërëm, di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Di leen xam ne bis bii de moom sama bis la, ndax sama digg ak Cheikh Abdou Lahad, ndax bi sama waajur ba Cheikh Modou Fadal di wàccu liggéey boobu 22 at laa am. Lu ne ci man Cheikh Abdou Lahad def ci man. Kon nag yaakaar naa ni bis bi war naa ci mën a wax. Maa ngi nuyu njaboot gi ak ñi fi bokk yépp, di leen xamal sama cant Cheikh Abdou Lahad, di ko seeral seen mi ak njaboot Cheikh Abdou Lahad yépp. Cheikh Abdou Lahad day sant naa ko lool. Dafa am sama mbokkum taalibe yoo xam ne bii ab séeréer la, dama fekk ci Ndakaaru ne ma xanaa yow Cheikh Abdou Lahad la yar? Ma ne ko waaw. Ma ne damaa gis looy wax rek fooy wax tudd Cheikh Abdou Lahad, ma ne moom moo ma yar, li fi war ci man moo ko def ci man gannaaw Cheikh Abdou Fall jàllee. Li may wax ci nag ci màggal gi, Cheikh Abdou Lahad dëkk bi am na jamono yoo xam ni am na ay jafe-jafe lool ci nit ñi def loo xam ne waruñu ko def ci lu neexul Sëñ Tuubaa. Ba mu ca taxawee wax ni sama bakkan laa ci teg, boobee loolu lépp saafara. Ma di ko fee mu nekk nag ci Xaadimu Mustafaa nga xam ne ma nga fa meew fa moom tey la gën man la manoon. Ma bëgg mu wax ak Seex Xaadim dëkk bii ñi fi nekk te seen maam yaakaaroon Sëñ Tuubaa, ñu nekk ci dëkk bi di fi wax loo xam ne ci sëñ bi bëgg ak la sëñ bi war a nekk, damaa bëgg mu wax ak Sëñ Tuubaa moom mu nekkal loolee saafara. Waxoon nañ fi daaw, noonu fi waxaat te Mooy suñu kilifa, mooy kilifa sëñ Sidi Muxtaar ndax waajuram la. Kon nag Cheikh Abdou Lahad dañoo bëgg dëkk bii li fi nekk te waru fee nekk, Sëñ Touba génne leen dëkk bii ci sa kàddu ak sa pëj Sëñ Touba ñu dem te du fi jaaree mukk. Mag man nga ko def yaa Cheikh Abdou Lahad. Sama dëgg Cheikh Abdou Lahad nag dama ci wax loo xam ne lu rëy ci man la. Mos damaa toog sama kër gii mu yónnee sëñ Moustapha Sy mu was ma mu dikk mu ne ma damay bëgg a wax yoo xam loo xam du ma ko fekkee. Ba mu ko waxee xamul nu may def, mu ne ma ah kay dama wax li dëgg rek, daal dama wax la ma wax, ma jàpp ko léegi. Toog nañ Touba Belel bay jëmbat garab ya, mu ne ma Abdou Fatah, ma ne ko Mbakke, mu ne ma maa ngi lay xamal ne dara mënu laa tee àgg, ñaan naa ko suñu borom te dana ko def. Boobaa ak léegi ragalu moo koo xam ne kii da ngay soj ak wér. Gannaaw loolu wéyee maa ngi wax loo xam ne dama koy wax di nuyu di ko yóbbante ci délégation bi nga xam ne sama rak sama xarit le président son excellence Macky Sall moo leen yebal, Omar Youm ak Omar Gueye ak ñi ñu àndal ñëpp ak gouverneur ak délégation bi xaw ma nu toll, waaye dama leen yóbbante ci moom ne leen ne ko maa ngi koy sant di gërëm, waaye nag maa ngi koy xamal koo xam ne kii xamu ko woon, ma bëgg mu xam ko tey jii. Maa ngi koy xamal ni ko sëñ Assane Mbacké moo mu ne ci jafe-jafe yi, Cheikh Modou Fadal moo jur baayam, sëñ Touba mooy maamam, maam Cheikh Ibrahima Faati moo jur maamam ki jur ndeyam, sëñ Moussoobe moo sëñ Mor Roxi Bousso moo jur yaayam, sëñ Mor Roxi Bousso sëñ Cheikh Bousso ñu bokk ak sëñ Moussoobe benn waajur, ñu bokk soxna Maam Jaara, ñu bokk moom. Waxoon naa ko sëriñ bi, fekk naa ko Mbacké Kajoor, leeral ko ni ngóor si demee. Man nag foofu rek laay moom ci moom, ndax moom xam naa moom président Cheikh Abdou Lahad nag Senghor mos naa ñëw fii, sama doom si Cheikh Bara la tudd na ko ci affaire forage bi. Senghor si la dafa ne yaakaar naa ne daal service yi nga xam ñooy bëri forage yi ñoo gën a farlu ñi koy occupé. Senghor ne ko sëñ bi man duma yàlla, sëñ bi ne ko laa ilaaha illallaah, xam naa ndoo yàlla, waaye yàlla nag ku mu tàllal loxo moom fekk bëgg ko loolu bu dara neex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare nag Sëriñ Siidi Mbàkke mi nga xam ne mooy ki nga xam ne moo jiite njabootu Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke, di lépp ci noonu. Ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal bu baax a baax a baax yéeneem ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa jàppale ko ba ni mu ko bëggee mu àggalee ko ni te tam kàttanal ko ci bu baax a baax a baax a baax. Ndax ku ñëw ci ab jataayam da nga fàttale ko bu baax kii nga xam ne moom la ñuy defal bis bi, ci taalibe ga ak dëggu ga ak woyof ga. Yett yooyu boo ñëwee boo toogee ci jataayam rek dana la fàttali bu baax la nga xamoon ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñu ngi koy siyaar, di siyaare mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñépp ci bis bu tedd bii nga xam ne ñoo ko bokk. Di siyaar xalifatul aam li taifatil muridiyya as Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké ayyadahu llahu wa nasarahu. Di nuyu nag boole mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal teew fii ci jataay bii, ci bis bii. Di jiital ci nuyoo bi sëñ Abdul Fatah, suñ mag ñi mu jota ñu ko tuddee rek ci jataay bi, mbooleem ñi fi nekk te di ay rakkam wala ñuy doomam tàbbiwaale nañ ci. Di sant ci bu baax ci kàddu gi nga xam ne sëriñ Siidi moo ñu koy jox at mu jot ci màggal gi ñu ci wax lii. Li wax ji nag du gudd, waaye ki nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ci bis bii di jàmbaari lislaam, di koo xam ne dafa jóg rek bëgg Sëriñ Tuubaa. Bi nga xamee ne si Cheikh Mouhamadul Moustapha nekk na fi, mu ne ko dann def ko ab sëriñam, def ko waajuram, mu di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci moom. Ba sëñ Modou Moustapha doyloo ko ci lu baree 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 bare, naw xelam lool, ràññee ko ci. Mu sëñ Modou Moustapha làqu, mu daal di ñëw ne dann Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké Cheikh Mamadou Fadil fu muy demee Ndar ak Ndakaaru lu muy jëm ci lu muy lijjanti rek danaan rek Sëñ Abdou Lahad Mbacké, ba am ci moom ngërëm yi mu am ci moom, ba ku ne gis na ci mujj ni ko sëñ Abdou Lahad ni sëñ Fallu defanteeg moom. Kon ñaar ñi di ay magam ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Tuubaa, ku ci ne liggéeyal na sëñ Tuubaa ci ñoom, su liggéey bi soog a agsi ci moom. Bu ko defee bi liggéey bi agsee ci moom it, mbooleem ñi fi des tam mag leen, mu daal leen def ni boppam, fas yéene moom liggéey bi mu doon liggéeyal sëñ Tuubaa, mu fas yéene di ko liggéey ci ñoom, farlu ci lool, lu muy def lu ne ànd kook ñoom, di yëgoog ñoom, lu muy naal lu ne bala koo nit a dégg ñoom ñëpp ñu yëg ko, ba kenn ku ne xam ne liggéey bi yéen a ko seq. Ba liggéey bi, liggéey bi Sëñ Tuubaa bi diiru lim fi ne noonu la ko defee. Ma sama fàttali ko rek ñuy natt fii ci barabu Sëñ Tuubaa bi ñuy boobu ñu war a waaj a tàmbali daal liggéey bi, bañ ko naree natt ci suba sa mu woo ma yéen ma ci Sëñ Abdou Xaadir ne ma kat ne ko damay natt ci jumaa ja te bëgguma bu subaa ay nit taxaw fa di natt am ñu dem ci moom naan ko daa am lu ñu la bëgg a liggéey ci jumaa jee te fekk yëguñu ko. Dama bëgg lu may def lu ne rek ñoo bokkal sëñ bi, ku ci ne lu doon sa kumpa. Noonu la doon doxee. Léegi nag ci loolu la doon doxee di ci liggéeyal sëñ Tuubaa liggéeyin wu rafet, ndax danaa wax ne dégg naa ko ci moom ay yoon mu ne murit du wàcc. Liggéey bi muy liggéeyal sëñ Tuubaa naal wu daanu rek danaa jàll ci waneen, ndax murit du wàcc. Kuy liggéeyal sëñ Tuubaa ku ne dangaa war a yëg ne murit du wàcc, liggéey boo noppi war ngaa jàll ci beneen. Mu ne ma nag liggéey bi nag li ma ciy defuk listixaar mooy te ku di taalibe bi ku ne war ngaa def loolu listixaar ci dëkk bi, mooy loo fi tàmbali mu jafe rek xamal ne sëñ bi àndu ci, loo ci tàmbali mu yomb xamal ne sëñ Tuubaa ànd na ci. Man loolu rek mu ne ma loolu laay def sama listixaar ci liggéey bi. Kon noonu la xamee woon sëñ Tuubaa, noonu la ko doon liggéeyee. Bi nga xamee ne si naal yi nga xam ne moom la doon def ci dëkk bi, bi nga xamee ne si noppi na ci daara kaamil ji, mu daal di song mboolem yeneen liggéey yi nga xam ne moom la doon def. Te lu ci ne nee na li may xamee ne soññu sëñ Tuubaa mi ngi ci man, loolu ci moom laa ko dégg de. Mu ne ma li may xamee ne soññu sëñ Tuubaa ci ab liggéey mooy dana mujj bu may wax ak daayira yi sax laneen la ma war a liggéey danaa la ko ci sama xel ba duma xam ne may wax ak daayira yi, ma xam ne lii sëñ bi ma ko bëgg a liggéey loolu. Nee na daara kaamil bi ma koy waaj a liggéey nee na ma lool am na jamono yoo xam ne daanaka bu nit ñi wax duma ko dégg, ndax ma xam ne loolu sëñ bi ma ko bëgg a liggéey loolu, ma daal koy song. Léegi nag sama xel mépp ngi ci ne ëllëg rek suuf dana ma wër ci ñeenti xibla yëpp. Kon nag loo kooku ak dëddu adduna ak toroxal adduna ak bàyyi xel adduna foofu la mën a yem. Kon noonu la ko Yàlla mayam mu doon koo xam ne lépp loo xam ne lu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa la ma nga ca, lépp loo xam ne luy wane ak wàcc adduna ci loolu mu daa wax ne adduna lu mu dab lu mu jël ci man da koo sàcc te moo ko dabee danaa ko nangu. Kon loolu misaal la ci. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbale bisam bii ñu jariñu ci, te lépp loo xam ne luy tawfeex la Yàlla defal ñu ko ci adduna ak ci àllaaxira. Te Yàlla defal ñu it pëstéef boobu nga xam ne moom la doon jàngale ak taalibe bi googu nga xam ne moom la doon jàngale ak xamle gi mu doon xamle Sëñ Tuubaa, Yàlla def loola, Yàlla na ko Yàlla def ci noonu. Bu ko defee ñu xam ne adduna gii ñu ne mamarrun laa maqarrun, adduna ab jaarukaay la rek waaye du saxukaay. Bu ko defee toog naa fii dégg mu ne lu yëngu rëy rëy rëy, nee na daa wax ne sëñ bee ko wax, dane sëñ bi nee na de lu yëngu rëy rëy dana mujj ne teg ba mel ni musul yëngu. Kon nag boo bëggee mucc da ngay fexe ba lu yëngu yëngu nga bañ laa yóbbaale, sa xel dem ci tekkiiral. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, di nuyu autorité religieuse yi fi toog yëpp ak autorité coutumière yi fi toog yëpp ak autorité administrative yi fi toog ak autorité politique yi fi toog. Di yëkkati sunu kàddu Ñi ci bés bu tedd bi nañu bu ñu ñëwee fii nañu yëkkati nuyoo ak ziyaaraam bu war a jëm ci Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des mourides, tegal ko ko ci loxo xaritam Sëriñ Abdou Fatah Mbacké, tegal ko ci loxo magam Sëriñ Sidi bu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, mu jaarale ko fi mu war a jaar ba mu àgg ci sang bu tedd boobu, Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké. Sëriñ Sidi, sa doom, sa xarit, sa taalibe, sa soppe, président Macky Sall moo waxoon bu ñu ñëwee fii nañu la sant, gërëm la, feeñal cofeelam ci yow ak boole bu mu la boole ci lii ko Yàlla dénk mu yor Sénégal, def la ci ay conseillers, def la ci ay wéeruwaayam, def la ci ñi nga xam ne boole na la ci ñu déglu ci yoreen bi muy yore réewu Sénégal bi. Kontaan yónni gàmmu yi ak màggal yi bari nañu, waaye ni ko Ablaye Mbaye Pekh waxee léegi, ku gis délégation bi xam ne bariwul wala boog néew na président de la République jël directeur de cabinet yónni ko ci màggal ne ko boo demee na nga fa toogal waxal ma. Xeebuñu ministre de l'Intérieur parce que moom la ñuy jox li nga xam ne mooy ministère des cultes, waaye démb ñëw na fi ci ndigalu président de la République. Loolu doyul, président ne ma délégation bi yow laa bëgg nga demal ma fa, toogal ma ci bésu sëñ Sidi bi nga xam ne dañ ko tuddee sunu baay, sunu sëriñ, Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké. Feeñal ko ne ki ngeen tuddee bés bi boole ngeen ci boole président de la République, parce que ki ngeen tuddee bés bi ku mat a tuddee bés la, ku mat a jàppale bés la. Defe naa ñu fi wax ñëpp wax nañ ko. Ku doon xalaat luy jëmale Touba kanam, luy gën a sellal Touba ak setal ko, luy yokk urbanisation Touba, luy gën a yaatal mosquée Touba. Wax dëgg bi ñu amee sëñ Abdoul Ahad Mbacké, comme ni ko koy mbële waxee fële, xam nañu ne Touba yàqalu ko lool. Dina jafe mbindeef dugg ci biir Touba te du dox ci tali wala mbedd bu sëñ Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu sosul woon. Dina jafe nit teg loxoom ci biir Touba loo xam ne jaarul wala sosowul ci góor bu tedd boobu. Ñu mun ci lim jàkka ji, jumaa ju màgg ji nga xam ne wax dëgg lim ci def ñëpp xam nañu ko. Ñu mun ci lim marché bi, mun ci lim gare routière bi, mun ci lim hôpital, mun ci lim urbanisation Touba, parce que Touba bu tolloo nii tey, plan d'aménagement boobu Sëriñ Abdoul Ahad moo ko def. Kon bu doon dañuy wax tey Sénégal émergent, di wax plan Sénégal émergent, jàpp naa ne Touba moom démb amoon na plan Touba émergent, te acteur boobu doon doxal loolu mooy kenn ku dul sëñ Abdoul Ahad Mbacké. Loolu moo tax président ne kontaan na ci boole bi ngeen ko boole ci bés bi, ndax ki moom bés bi jàmbaaru lislaam la, kenn la ci yoonu murit. Bu ñu doon def comparaison tey, dinañu ne di Seydina Umar taxaw woon ci yoonu lislaam, mën nañoo jàpp ne sëñ Abdoul Ahad Mbacké noonu la taxaw woon ci yoonu murit, ndax féete bu mu féete ak nit, ñime bu mu ñime wéetal Yàlla ak saxoo bu mu saxoo dëkk.
Ànd ko ak fulla, àggale mission ba ku xam yoonu murit xam ne wax dëgg Yàlla li mu liggéey am nañ ci yaakaar bu baax ci 20 at yu fi def ci ay. Kon bés bu mel noonu moo tax président nag ñu fi ñëw andil la ndokkaleem, andil la ziaram, yow ak njaboot yëpp, bàyyiwul kenn. Kontaan lool ci bés bii ngeen xam ne sos ngeen ko pour góor gu tedd googu. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ñu boole ci bés bi, Yàlla nañ ko Yàlla may ñu koy taxawee saa su ne, Yàlla may leen kàttan ak wér. Yow mi nga xam ne yaa jiite njaboot gi, nga mën a àggale mission bi ci kanamu njaboot gi ca na nga ko bëggee ak anam ya nga ko bëggee. Président it nee na sant na la bu baax, gërëm na la bu baax. Gis na ni nga ko jàppee, gis na ni nga ko uufe, gis na aussi ni nga koy jàppalee ci yoon bi. Mu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am lépp te dara tewu ko, yéene boobu nga am ci moom, Yàlla ko Yàlla soppali yërmande ci yow ak sa njaboot, jàppale la ba fi nga bëgg sa liggéeyuwaay bi àgg, nga àggale ko fa ci barke Maam Borom Tuuba radiyallahu taala anhu. Nee na tamit xam na ne bés bi bésu góor Yàlla bu mag la, bés bu tedd la ci bésu yoonu murit. Mu ngi ñaan ngeen ñaanal ko yéen bii Yàlla yen ko ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla woyofal lépp lu mu sumb te mébét ko, Yàlla na nekk njariñu Sénégal yi ak njariñu Sénégal yi ak njariñu Sénégal. Mu ngi lay sant bu baax sëriñ bi, di la gërëm. Xam naa ne li ma dénkoon lépp mu tënk ko ci kayit gi ëpp na lool, waaye nag jotaay bi dafa nekk jotaay bu xat-xat boo xam ne wax dëgg Yàlla guddal fi ay wax mooy maanaam gasal ay kàmb sa bopp. Kon foofu lay tënk wax bi, di ziar ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin siinatil awwalina wal axirin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi alkiraami albararati al akmalin wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, mboolem soppi yi ak wëllër yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Sidi Mbakke mii fi nekkal Cheikh Abdoul Ahad Mbakke tey xalifaam, tey ñaan sunu boroom mu yàggal ko fi ci sunu kanam, nu yàgg ci gannaawam. Ñu ngi leen di nuyu ci turu mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad Mbakke gépp, tey jiital ci nuyoo bi ab siyaareem ak i cantam ci alxalifatu am Serigne Sidi Maxtar Mbakke, te di ko ñaanal Yàlla mi man lépp te lu ko soob def, mu defal ko tawfeex yi li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu def ko ni mu ko bëgg, te nu ànd koog moom. Serigne Sidi wax na ne mi ngi feddali ak jàppam ci moom, moom njabootu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gépp. Mi ngi koy déglu ci ak bëggam, lépp lu mu xam ne ak bëggam a ca loola nekk, ndax moom parce que yéene doon dara lu may taalib Serigne Touba, moom njaboot gi, moom mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad. Di leen ko seereel ak képp kuy dégg kàddu gi. Di sant bu baax ñi ko fi teewal ci seen yitte ju kawe ak seenu jotal, di doomam ji di Cheikh Bara ak ñi mu àndal ñëpp nga xam ni tudd nañ leen, ak ñi fi xëy si ci suba yàlla fi manees na ni waa kër gi gépp. Jërëjëf, loolu nag ak baaxam rek, waaye xam na bu baax ne koo xam ne foo ko woo mu ñëw, foo ko yebal mu dem, loo ko digal mu def, boo ko defalee lu mel nii da nga koo bëgg a seddu cër ak wutal ko seere, waaye mënoon nga ni yaa ma fi teewal te ko leen mu lay sëkk. Kon jërëjëf, jërëjëf ji mi ngi dellu ci sëñ Sidi Moxtaar. Barab bi sa barab, ñi fi nekk ñëpp saw ñooñ lañu, li ñu fiy def it yow lañ koy def. Sëriñ Sidi ne mi ngi ñaan ci barkeb Xaadimu Rasuul mboolem naal yi nga xam ne Seex Sidil Muxtaar naalal na ko lislaam, mu àggale ko ci sago te nu ànd ko te lépp Sëriñ Tuubaa nangul ko. Yéen mbokk yi fi teew ak yi amoon yéene waaye mënunoo teew, sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen gërëm bu baax. Mbokk yi nag buñ ci tuddee sëriñ Abdul Fattah ak sëriñ Moustapha ak Cheikh Modou Fadel bu sëriñ Mourtala ñëpp a ngi ci. Waaye nee na Gërëm leen ak sant leen day mel ci moom ni ku jàkkaarloo ko seet boppam rek lay gis. Ba tax na kon day mel ni boppam lay gërëm, boppam lay sant, ndax xam na ni jëmmam ji ak seen jëmm yi du yaar, jenn rekk la. Waaye nag jëmm du lenn lu dul ay cër yu booloo, te bu ci nekk am fu mu féete moroomam. Te firnde ji mooy benn bu ci ayibee, cër yépp dal koy yëg fa saasi. Masalul mu'minina fi tawaadudihim wa taraahumihim ka masalil jasadi iza stakaa udwun tadaa'a lahu saa'iral jasadi bi sahri wal humma. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kon sëriñ baa ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay. Gis na seen yitte ak seenu yëg. Bu sañoon kenn ku nekk dana jaar ci saw tur beral ko cantu boppam, waaye woyofalal ngeen ko ko toy, ndax kenn ku nekk def na yitte ak pasteef ba agsi ci moom, boole ci feeñal yéene bu mu wóor ko ni deseeloo ko dara. Kon mi ngi ñaan sunu borom li mu digg ci ak bokk, rawatina ci ku koy rafetal ci xéewali àddina ak xéewali àllaaxira, Yàlla defal na ko ñun ñëpp ci barkeb Sëriñ Tuuba mi nga xam ne lii lépp pàggute fa moom. Waj'al lanaa huna wa xannaa xassa saaxibtatin tafaddulan fa nuxsa waj'al jamiiha ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma istidaadi nasabi. Jërë ngeen jëf yéen bokk yi, inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin. Yéen mbokki lislaam yi nga xam ne da ngeen a jógee ci këri diine yi di ay soppe di wëllëre, buñ ci tuddee Sëriñ Moustapha Cissé mi fi yam rek làmbaal na ñëpp, ay ndawam teew fi làmbaal na ñëpp ak ñeneen ñi fi teew. Sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen dalal. Ñëw ngeen ci seen kër, mi ngi leen di xamal ne gis na seen taxawaay ak seen yitte ba fu ngeen xam ni leeru lislaam nga fay jolli ngeen def ko muy seenu jëmm, rawatina barab bii di Touba ak pàkk bii di kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Te loolu bëggub Sëriñ Touba la ak yéene gu mu yéene jullit yépp jàmm. Waj'al jamii'al muslimiina turra lanaa aqillaa fanukfaa durra wala tuhaadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaaha illallah. Kon moom jullit yépp la bokkoo, jullit yépp la yéenew yi, wa najji kulla muslimin wa muslima. Kon seen jataay bii dal na xel lool, ndax lépp aw yiw la, ndamal lislaam la. Yàlla na leen Yàlla fay. Xam na ni xat-xati jamono bari na, waaye feeñul ci seeni jëf. Kon jërë ngeen jëf yéen mbokk yi. Nu ñëw ci wàllu taalibe yi. Yéen mbokki taalibe yi nag, yéen ñi nga xam ni sëriñ bi nee na ku leen doon lim ci moom lay tàmbalee, ni mu ko waxee ci tàmbali waxtaan bi rek, moom lay baamuwaat. Waaye sant leen mooy sant boppam, ndax wóor na ko ni seeni pas-pas ci Cheikh Abdoul Ahad dara desu ci. Ba tax na seeni taxawaay gis na ko, jàpp na ko. Fu fi taalibe nekk di fa yëngu ngir bis bi ak jëmmi Cheikh Abdoul Ahad, nee na yëg na ko bu baax, waaye na seen xel dal. Sant na leen, sant na seeni jëf te dana ko seeral Cheikh Abdoul Ahad. Na ngeen sax ci jaamu Yàlla tey na ngeen sax ci jaamu Yàlla tey dimbalante, di wattandiku ak tooñ, te sax ci luy tax seenu taalibe rafet. Jërë ngeen jëf. Sëriñ baa ngi maasale nag ngërëmam ci ñépp, rawatina ñi mu bokkal Cheikh Abdoul Ahad di njabootam gi. Kenn ku ne ci ñoom fa mu ne taxawal na ko fa taxawaay bu mat sëkk, te lépp moom mii la war. Waaye lu bari woyof na ci moom ngir seen taxawaay bu rafet. Ñeem lu leen ko ci dara, ak bëggam mooy seenu bëgg, ak jubloom mooy seenu jublu. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na leen barkeb Cheikh Abdoul Ahad Mbacké topp ba seeni yéene àgg. Sëriñ bi wax na ne mi ngi xamal ñépp ni rawatina taalibi Cheikh Abdoul Ahad bi, fu fi waaye gis kenn ci njabootu Cheikh Abdoul Ahad, na nga ko jàppe ni jëmmam ji, jàppe ko jëmmi Cheikh Abdoul Ahad, ba lépp loo xam ni jàpp nga ni boo ko ko defalee xolam sedd ca, digal na la koo njëkk a dajal ci njaboot gi, njabootu Cheikh Abdoul Ahad gi, nga defal ko ko. Loolu ndigal la loo xam ne sëriñ bi digal na ko ñëpp. Bala noo ñëw nag ci wàllu nguur gi, dañuy beral nag cant ak ngërëm ay jëmm yoo xam ni gannaaw bu sëriñ bi sante ñëpp nag, ràññeeku gi ak seen digg ak moom faw ñu tudd leen, sant leen.
Loolu nag ki ci jiital muy benn taalibe boo xam ne diggam ak sëriñ bi sori na lool, di Paate Jaxate, ci jëfam ju rafet ak wayam ak pas-pasam ci digganteem ak sëriñ boo xam ne du ci dellu gannaaw mukk, dañ koy tudd, sant ko ci, gërëm ko ci. Teg ci nag ay kóllëre yoo xam ne yàgg nañoo ak Cheikh Abdou Lahad lool, ñu gis leen ci jotaay bi. Ku mel ni Ibrahima Fall mi tey nga xam ne Cheikh Abdou Lahad bu ko daan tudd daraan wax Ibrahima sama doom bu baax. Kon barab bi li mu fi doon xam nañ ko ñun bu baax a baax a baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.